Mbetteel am na, mbetteel amul. Mbetteel am na ndaxte foogoon nañu ak li CEDEAO wax ci diggante bi yëpp ak fi ñu jot a jaar ci diggante bi yëpp, dina am lu ci tenir compte. Mais bu dee à 90 % même peine yi lañ jëlaat, kon yaakaar naa ni mbetteel foofu la amulee, ndax ñun liñ ci gisee mooy procès bi daa mel ni daal Khalifa Sall la ñuy bañ mu nekk candidat. Donc tey loolu lañ ci gis ñun. Pour ñun politique bi daal lañ ci gis. Khalifa Sall la ñuy fexe ci jamono ji nga xam ne parrainage ubbi na, ndax boo dékkee dee boo dégloo démb seen ndëpp démb boobu ñu def démb di bàkku di fecc, yaakaar naa ne seen jooyee ci nar a topp, ndaxte Khalifa Sall ñu ngi wut ay pexe, mais Yàllaa ki pexeem. Donc ñun dès demain dinañu ànd ak coordinateur Idrissa Diallo ak camarades yëpp, ànd fexe dugg ci région yi, fexe garantir Khalifa Sall pare yi ko war a àndal. Ñoom seen i pexe lañ jël, ñu am nañu ay pexe, di leen ko wax fii nag, am nañu ay pexe yoo xam ne ñoo ñu pousse ba Khalifa mën a nekk candidat. Te bu neexee Yàlla, lii ci kanam rawuli bët, ndax réew mi ñoo leen rejeté.
Président, combat politique bi moo ci des.
Non, combat politique bi sax, procès bi sax ci combat politique bi la bokk. Ñoom fi mu toll nii dañoo wóolootul seen plan PSE, wóolootuñu PUDC, wóolootuñu kenn. Donc seen stratégie mooy bloquer Karim Wade, bloquer Khalifa Ababacar Sall. Te boo déggee ñu ne région bu nekk ak département bu nekk sas nañ la nangam, la ñu sasaate kon ëpp na 60 000, n'est-ce pas, ëpp na sax 3 millions d'électeurs. Kon ñoom li ñu ci jublu tey mooy lan? Bu ñu jëlee lañ ci soxla, ñu signé leen leen denc ko pour ñu mën a bañ a signé keneen. Donc loolu mooy seen botte secrète. Mais xeex xeexa koy faj, mbirum góor la. Luñ ci bañu ñun bañuñu ko ci. Lépp la ñuy def tey pour Khalifa bañ a nekk candidat, dinañ def lu ko raw pour Khalifa doon candidat.